Maa ngi tudd Djibi Diallo, waaw, jeune cycliste bu nekk fii ci commune de Tambacounda, mais particulièrement à Saré Issa. Ah, ñun nag, wax dëgg fa Yàlla, geste bu ministre di def, wax dëgg fa Yàlla, lu baax la. D'ailleurs man yàgg naa liggéey ak moom. Wax dëgg Yàlla, xam naa ni vraiment amul morom fii ci Tambacounda.
Ci ban fànn?
Ci fépp, mooy cas social yi, mooy si développement bi, amul fenn fooy lambe Maître Sidiki Kaba nga bañ ko fekk.
Est-ce que doo ñu liimal lu mu jot a def ci boo fàttali ko?
Waaw, mën naa ci lim quelque li ma jot a fàttali ko rek. Ñëpp gis nañ ne tey si jumaa yi particulièrement ak si école yi ak si santé bi, xam nga loolu yëpp, wax dëgg fa Yàlla, amul kenn kuy taxaw tey si Tambacounda nga naan Maître Sidiki Kaba gisoo ko fa. Donc loolu li nga xamante ni vraiment dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax. Donc dañ koy ñaanal jàmm ak salaam rek, incha Allah. Maître Sidiki Kaba, ñun ñoo ko bëgg, ñoo ko bëggal suñu bopp, bëgg koo jël dénk ko commune de Tambacounda, mu yoral ñu suñu mairie. Parce que kat, wax dëgg fa Yàlla, 1960 ba tey Tamba amuñu benn maire bi nga xamante ni doomu Tamba la. Te loolu yaakaar naa ñun jeunesse bi, ñun doomu Tambacounda yi ñoo war a xeex loolu ba jël monsieur le ministre, son excellence Maître Sidiki Kaba, ñu dénk ko ki commune de Tambacounda. Ndaxte liggéey bu muy def fii ci Tambacounda, wax dëgg Yàlla, boobu ba tey am nañ fi ministre bu nekk, waaye wax dëgg fa Yàlla gis ñu ministre bu liggéey comme lu mu liggéey nii. Macha Allah, amu fi benn morom, wax dëgg fa Yàlla. Parce que ñëpp xam nañ ne ñun, à part Tabaski ak Korité, événement yi la ñu am, mooy xew yi. Loolu nag bu demee ba amatul, wax dëgg Yàlla daf ñuy laal forcément. Moo tax lii, wax dëgg fa Yàlla, man mi taxaw fii di wax, am na yeneen besoins yi nga xamante war nañ ko fay depuis si luwaas wala si kii factures yi nga xam ne mënuñu ko fay. Ndax lan? Parce que liggéeyuñu. Boo liggéeyul mënoo fay. Ma ci loolu la ñuy yaakaar. Yàlla def na lii am na tey, wax dëgg Yàlla dinañuy amal njëriñ bu baax a baax a baax ci suñu atelier ba ci biir kër yi.
Ci Korité bi nga wax léegi léegi, sëñ bi, bëggoon nañ la laaj, bi feebar bi taxawee ba tey, nan ngeen ko dundee ak ban impact la impact si yéen ci julli bi nga xam ne bokk na ci événement yi gën a important si seen liggéey?
Wax dëgg fa Yàlla, impact bi foo ko natt ci nakar wees na fa. Ndaxte borom kër nga am, nga nekk soutien de famille, ñëpp yaakaar la, ngay yaakaar yow tamit événement bi jot, nga doon fanaan un mois ci atelier bi. Ah, ndax mbas mi tax na benn jour fanaan ñu ko ci atelier, nga xam ne chaque jour da ngay xëy joxe dépense, da ngay fay luwaas, fay courant, comme ni ma ko waxee sànq. Donc xale yi feebar, yaay yi feebar, papa yi, ñun la ñuy yaakaar te liggéeyuñu. Wax dëgg Yàlla métti na trop.
Li ngeen jot a dégg léegi léegi ñu wax ko fii mooy financement bi nga xam ne dañ leen koy dénk pour ngeen confectionner ci ay masques. Ban yëg-yëg la leen jox? Ba xam kontaan ngeen ci wala am ngeen ci lu leen neex?
Waaw, bu baax, kontaan nañ bu baax, ndaxte fi nga nekkoon si ay jafe-jafe, ah, vraiment am ku ñëw soulager la ci, vraiment dañ ciy bëgg. Wax dëgg Yàlla, lii daf ñu bett, mais nag bett nañu d'une part, waaye bettuñu tamit, parce que yàgg na ko di ko def, xam nga. Donc moo tax vraiment kontaan nañ ci bu baax. Xanaa di ko ñaanal jàmm ak salaam, di ko ñaanal vraiment wér-gu-yaram, Yàlla may ko wér-gu-yaram moom ak njabootam yépp, mu yàgg fii ci Tambacounda, vraiment mu yàgg di def. Incha Allah, xam nañ ne am na yéene bi, am na doole bi, Yàlla na ko Yàlla def bi jaay Moustapha alayhi salaatu wasalaam.
Sëriñ bi, ñu ngi lay gërëm.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf.